Mooy bi ma jàkkaarloo woon ak président Macky Sall, daa di koy laaj bi mu jëlee réew mi en 2012 ak jafe-jafe yi fi nekkoon, nan la def ba génnee Sénégalais ci jafe-jafe yi, ak lan moo tax courant cher fépp ci àdduna bi, Sénégal jamono yooyu cherul courant. Lan la président Macky Sall tontu woon? Dañu koy déglu, bu paree ma daal di leen jël, ngeen wax seen xalaat nu ngeen gisee réew mi. Casier judiciaire nga xam ne 200 francs nga ko doon amee, léegi yokk nañ ko, décret bi génn na tey, 500 francs nga koy amee casier judiciaire. Jaaykatu mburu yi nee nañu mburu dina yokk parce que courant bi yokku na, li jëm ci mburu yokku na. Weeru koor gi dana saf sàpp si yéen ñii. Donc ñu déglu, s'il te plaît, en français. Waaw, donc prochaine fois on écoute.
Ndaw bi, monsieur le président, dama lay bàyyi pour l'instant rek.
Waaw.
Nga nuyu Sénégalais yi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu.
Interview bi laa defoon ak président Macky Sall.
Kali TV.
Kaliphone TV. Sama doom la bu ma doon tooñ, waaye xam nga ni jégal naa ko. Loolu lu jaadu la. Maa ngi nuyu suñu
Gars yi, on tapote, s'il vous plaît. Bu ngeen paree ma jël leen.
Di am mbégte aussi si di jokkoo ak yéen. Dëgg la, xam na ndax maa ngi aéroport Orly, wala jël avion léegi dal Ndakaaru ci Yàlla àndee, mais maa ngi donc sa disposition pour déglu seen.
D'accord, monsieur le président de la République, donc comme ni nga ko xamee, dénk nañ la réew mi en 2012, tey ñu ngi 2022, maanaam 10 at. Tey, monsieur le président de la République, boo ma mënoon wax bi nga faloo, xam naa ne bu ñu doon wax fii li nga def yëpp, fii la ñuy toog une semaine. Lan nga liggéeyal Sénégalais yi ci diggante 10 at? Bu ma la ko laajoon tey, loo may wax? Dama la bett rek laaj la.
S'il vous plaît, déglu leen lu mu liggéey.
Boo xam ne laaj bu am solo la, waaye tontu bi tam dafay xaw a laaj nag lu yaatu, tontu bu yaatu, ndax bu may xool wala di xayma lu ma liggéeyal Sénégal, mën naa wax ni lu bari la. Waaye ba tey damay xamal it ne ba tey lu bari des na, ndax réew moom tabax ko du ci benn fan, du ci benn at. Da ngay def la nga war a def, fexe ba fa nga ko jëlee indi ko fu ko ëpp ak fu ko gën ci anam yu bare. Donc li ëpp solo mooy d'abord réew mi bu may ñëw, la mu fekkoon ci ay jafe-jafe, yaakaar naa ne lu bare saafarawu na. Waaye nag lu bari def na, ndax bu ñu fàtte ne suñu réew dafa nekk ci ñu koy tabax ci fànn bu nekk nag, di tabax ak l'école yi, di tabax hôpitaux yi, di tabax yoon yi, di tabax aussi jikko yi. Loolu nag du liggéey buy sotti, waaye daal li ma mën a wax mooy te muy lu wóor, lu ñu mën a chiffrer, loo xam ne bu ñu ko comparé dinañ xam ne d'abord koomu réew mi, booy xool budget yi fi mu toll tey, si 2012 bu ñuy yegg si mu ngi woon si 2000 milliards ak 500, à peu près 2500 milliards. Tey jii ñu ngi ci 5000 milliards ak lu topp. Loolu day wane rek la ñu mënoon, mën nañ ko ñaari yoon ci capacité. Bu dee 2000 nga jël référence bi, daanaka 596 milliards la woon, 500 milliards, juróom benn téeméeri milliards à peu près. Tey nga nekk si 5000. Kon xam nga ne Sénégal 2000 ak bu tey ji 2022 du benn, maanaam juróom-ñetti yoon ci kattan ak ci doole Sénégal yokku na. Loolu waral nag li ñu def tey ci suñu doole bopp mënuñ ko woon def bu njëkk ba, mooy li ngay gis lépp ci université yi. Par exemple ndaw ñi tey, li ñu leen wutal ci ay néeg, ci ay pavillon, multiplier nañu lu fi nekkoon presque par quatre wala par cinq ci ay capacité, wàññi itam seeni njëgu.
Déglu leen, s'il vous plaît. Président nee na université bi lu ñu fekkoon, multiplier nañ ko par quatre, maanaam pavillon yi dolli nañ ko, seeni bourse dolli nañ ko. Li président te pourtant ba muy jël réew mi, président Ablaye Wade dafa ne woon kii du fay salaire, mais kii ñëwul jooy, dafa ñëw liggéey, am compétence. Day Yàlla sunu borom keccax yi, liggéey leen Sénégal moo gën wax ju bari ji. Liggéey leen, travailler, travailler.
Restaurant yi, yombalal leen daal ci anam yu gën a wóor conditions yi ñuy mën a jànge. Wér-gu-yaram itam, xam nga bëri na ay programme yoo xam ne dañu nekk gratuité.
La santé.
Boo xoolee surtout si jigéen ñi, accouchement césarienne bi, booy xool ñi am feebaru roño, booy xool tey ji, bu njëkk ba benn centre wala ñaar moo amoon Sénégal, tey lu ëpp 20 centre ak juróom-ñett ba ci 30.
Dégg nga, Centre yi doon def affaire roño yooyu, benn centre moo amoon Sénégal. Léegi am na presque 30 centres, 30 moo ko fa def. Waaye Sall ngaari lam tooro bur gede, déglu leen.
Partout ci biir Sénégal, ku ci am feebaru roño war nga mën def sa dialyse boo xam ne tam état bi moo koy gàddu ci li ci ëpp solo bu dee ci service public bi la. Donc loolu mënoon naa ko topp nag ci secteur bu nekk, ci mbéy mi, ci njàngale mi, ci wér-gu-yaram, hôpitaux yu bees yi ñuy def malgré jafe-jafe yi am fan yi weesu, mu doon lu tiis lool, lu metti lool, te ñu ngi continuer di tabax ay hôpitaux yu bees fi nekk au nord.
Gars yi, tapote leen, tapote leen.
Ñu continuer tam di recruter ay médecins, ay sages-femmes, ay infirmiers. Boo ko xoolee ci domaine l'armée bi, muy kaaraange, capacité yi ñu am tey amuñ ko woon démb.
Dégg nga.
Loolu yëpp dafay bokk nag si loo xam ne day gën a yokk taxawaayu Sénégal. Loolu mënoon naa ko jàpp nag secteur boo jël, transport aérien, ñu compagnie Air Sénégal tabax taxawal nañ ko ak roplaan yu bees, amaat taxawaay bu bees. Boo jëlee tourisme bi naka noonu, feebaru mbas mi indi woon na fi lu bëri, yàq lu bëri, waaye nag jamono ji dañu nekk si jamono non seulement mbas mi, waaye jamono guerre, ba tax jafe-jafe yi amoon tax na njëg yëpp yokk.
Dégg ngeen.
Njëg yi yokk na yokkuwaay boo xam ne tey ci àdduna bi, bu ci gouvernement bi teguloon ay capacité def ay subvention.
Subvention. Dégg ngeen.
Kon kenn du ko wax. Moo waral tey boo jëlee lu mel ni mburu mi, lu mel ni blé bi muy farine, lu mel ni suukar, lu mel ni ceeb, lu mel ni diwlin, dañu dindi lépp lu doon taxe à l'entrée. Mais loolu.
Dégg ngeen, lu jëm ci mburu, farine, ay blé, lépp lu nekkoon ci taxe daf ko dindi woon. Mu ne bu taxe am. Moo tax mburu bi jaruloon 300 francs, jaruloon 400 francs. Buñ ci bàyyi woon taxe yi, mburu bi mën na dem ba 500 francs. Xanaa du kii mooy yërëm Sénégalais yi? Courant bi tamit dafa subventionné, sinon di ngeen am facture courant 250 000. Xanaa du kii moo bëgg Sénégal? Seetaan leen, bàyyi leen wax ji.
Doyul si yeneen matière dañuy yokkaat subvention. Moo waral de fan yi ngeen di dégg meunier yi, mooy ñi yor ñi war a jox boulanger yi farine bi, ne woon kat ñoom li leen nguur gi waroon jox xayma nañ ko sax ba mu toll si 10 milliards ak 6. Bon, nguur gi li mu jotoon calculer moom nekkoon na si 4 ba 5 milliards, waaye lépp luñ si d'accord, ñun jëloon nañ engagement boobu pour mun ko woyofalal askan bi. Courant bi tam, xam nga ne bu ñu appliqué woon tey li muy jar, kon njëg li dina yokk. Te loolu du Sénégal, parce que guerre bi dafa indi lu bari lu mu indi. Pétrole bi doon jar 70 dollar ak juróom, suñu budget bi ñu koy tabax ren ci loolu lañ ko defee. Tey ji mu ngi si 124 ba su tey bi may wax. Kon gis nga écart bi, différence bi ni mu rëyee. Loolu nag mënoo ko teg askan wi directement ndax day diis lool. Moo tax même ci pétrole bi, bu ñu defee lu ëpp 300 milliards ci subvention te at bi jeexagul, dañu ne il faut ñu wàññi nag subvention boobu ci wàllu essence bi nga xam ne peut-être ñu yore auto essence war nañ mën a demal seen bopp tuuti, waaye gasoil laaluñu ko, ndax boo ko laalee transport wax, boo ko laalee boulangerie wax, boo ko laalee lépp mooy yokkandoo. Waral ñu ne gasoil beeg pétrole bi waa napp gi yor, loolu duñ ko laal, waaye essence bi moom foo ñu def ko pour wàññi tam, parce que njëg subvention bi bu jéggee dayoo, li ñu doon defi pour askan wi si mburu meeg yooyu, su yàggee dootu mën a nekk. Donc dafay baax ñu xam koom-koom nu muy doxee. Waaw, loolu bëggoon naa vraiment ñu leeral ko, ndax Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ci Afrique depuis mbas mi jël na koom bu dëgër a dëgër pour soulager, maanaam pour woyofal askan wi seen jafe-jafe dund. Donc kooku nag bés bu ne dañ koy gis tam. Moo tax ma jàpp ne jéego yi may dox itam ngir ñu fexe ba guerre bi jeex, ndax guerre bi jeex mooy tax prix yi ñëwaat seen niveau normal, mooy tax subvention yooyu wàññeeku, nit ñi mën a am koom bu baax, mooy tax itam Afrique mën a jënd li nga xam ne soxla na ko, mu mel nu engrais, mu mel nu blé, mu mel nu yeneen i produits yoo xam ne dafa am solo ci suñu dund, te bu amulee rek dina andi jafe-jafe ak nekk. Moo waral déplacement yi ma defoon ci Russie ak tey ji France ginnaaw OCDE bi ma gisee président Macron tam, moom it nga xam moo yor Union européenne, pour ñu jokkoo ñu nag ñoom wala ne kat ñun Afrique am nañ problème te bëgg nañu problème yooyu ñu ànd si ak yéen ñu saafara ko.
Te bu amulee rek, la muy yàq du rek yem si ñun, waaye dana law ci àdduna bi yëpp. Te ñun du ñun ñoo sooke mbir moomu, ndax xeex bi du ñun ñoo ko sooke.
Kaliphone, président Sall Ngaari fàtte na pont yi. Stade Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade, pont yi. Pont Foundiougne.
Dinañ
pont Sénégal bi.
Autoroute. Marsassoum ak yooyu moo war a doon inauguré fan yii.
Bu ñu la laajee sa bilan, nga wax sa pont yi.
Xam nga nee naa
Mënul xaj fii yëpp. Loolu xaju fii. Moom laa la doon wax. Tey dañu amoon ay jafe-jafe ci mbiru dem beeg dëkk bi, surtout ñu amoon jafe-jafe ci mbiru courant bi, xuy beeg xamaj bi. Ñu gis ba nga toogee, maanaam 2012 ba ngay jël nguur gi, lenn lu gënoon a jafe si Sénégal mooy courant tenir 3 heures de temps, ba taxoon ñuy def ay manifestation, di taal ay station, di lakk sax ay bureau. Ñu gis Yàlla dogal nga jël nguur gi, motul sax si benn un an, ñu gis nga def si liggéey bu am solo. Lan mooy sa secret foofu, monsieur le président de la République?
Bon, foofu mbirum courant bi, xam nga secret bi du lu grave sax. Xam nga boo doon xool man sama programme bi mu bindoon, ñu tuddee ko Yoonu Yokkute, bindoon naa ci bu ñu ñëwee dañuy def benn mix énergétique. Mix énergétique mooy du ñu rek dépendre ci produit pétrolier, waaye dinañ xool jaww ji, dinañ xool jant bi, dinañ xool ngelaw li, Dinañ xool ndox mi, parce que hydroélectricité.
Kii du nit.
Donc suñu defee yooyu yëpp, Tey jii, xam nga bu doon tey jii si pétrole bi rek lañ dépendre, kon kenn du attan courant, parce que yokku na yokkuwaay boo xam ne
Kii. Kii nu ko nit di bañee laa xamul.
Waaye bu fekkee ne nag jant bi yaa Xëcc lu bëri ci ngelaw Xëcc aussi lu bëri ci yeneen source.
Naa fekk du ko bëgg de kii. Barki Rasulullah. Kii.
Alors moom mooy mix Teel a am ay capacité, waaye surtout li ñu tuddee production indépendante, maanaam comme mbirum courant bu yàgg ba Senelec moo doon investir, état bi investir, ñu def ay centrale.
Kii ku ko bañ doom nga doom. Ak a maîtriser.
Gis nañ ne loolu dafa diis te dafa yéex, waaye bi ñu ko ubbee nag ci secteur privé bi, moo tax très rapidement ñu multiplier, ñu jógee si 500 mégawatt presque tey bi 1300 ak lu topp si diiru 5 at, 6 at. Donc moo tax nag ñu régler problème courant bi ba tey Sénégal day jox courant Gambie, di jox courant yeneen i réew.
Yaa illa.
Tey mën nañu jaay courant si biti. Donc loolu mooy.
Day jox courant Gambie. Président de la République moo ko wax. Te pourtant ba muy jël réew mi, amuñu ñun courant bu doy. Moo tax nit ñi doon taal dëkk bi. Mu ñëw rétablir ko ba tey Gambie, Sénégal moo ko doon jox courant ak Guinée Bissau. Andi train buy jël courant. Kii il est fort. Te xoolal nu mu ko maîtriser, nu mu la koy waxee ñaata kilowatt. Jomaay bu ñu ko tegoon ne ko ñaata kilowatt la Sénégal di utiliser, xamu ko. Sonko boo ko tegoon ne ko ñaata centrale courant ñoo am Sénégal, xamu ko. Billahi jàngunu ko. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ñii juuti lañu jàng, juuti mooy lan? Par weer bitig bu chargé ba mu fees, patente ñaata la war a fay par at, loolu xam nañ ko. Jaaykatu Sandaga bi bu lalee table mu fees wala bañ a fees, ñaata la war a fay juuti par weer, loolu xam nañ ko. Mais boo ñëwoon ne Ousmane Sonko ñaata hôpital ñoo nekk Sénégal, xamu ko. Boo ñëwoon ne Diomaye Faye ñaata tëli, ñaata kilomètre la Sénégal am ci tëli, xamu ko. Sall ngaari lam tooro boo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko lan nga liggéey Sénégal, mu wax la lépp. Kii moo maîtriser réew. Parce que Rasulaay di ngeen dóor seen lox ci ëkk. Kii ku koy xool di ko bañ. Leer gi nekk si jëmm ji. Subhanallah, barke Rasulullah.
Loolu mooy li ngay wax secret bi moo doon d'abord mix bi.
Déglul.
Pour bañ a dépendre si benn source comme pétrole rek, waaye itam développer vraiment production indépendante. Amoon na sax bu njëkk ba, waaye dañ ko baral, dañ ko yokk. Loolu tam mbirum courant bi noonu la demee. Mbirum yoon itam, dem bi ak dikk bi.
Déglu leen tëli.
Changement yi ci am, pont yu mag yi nga xam ne wala si mu ngi koy fàttali. Mu Sénégal bi dafa yàgg.
Secret bi liggéey rek.
Sénégal bi
Macha Allah.
Liggéey rek lay def.
Mooy
Liggéey, liggéey, liggéey.
Macha Allah. Ah, bul yàq sunu kii nag, bàyyil président wax, bul yàq sunu waxtaan.
Non.
Yow dinañ ñëw si yow, loolu bul yàqante day waxuma président continue.
Tëli, tëli.
Mooy pont yi am na solo. Dem ak dikk mooy réew.
Dëgg la.
Transport marchandise, transport ay nit. Gis nga Casamance dem fa ni mu jafe woon. Pour traverser Farafenni ñëw Bac ci conditions yi doy waar. Donc Yàlla def ñu mottali liggéey boobu ak suñu mbokku Gambie yi. Ñu defaat pont Marsassoum.
Marsassoum.
Danaa ko ubbi fan yi.
Incha Allah.
Def pont Ci Casamance am na pont yu bëri d'ailleurs yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Pont Diouloulou war nañ ko liggéey, même pont Ziguinchor, parce que boobu aussi bu mag a mag la. Moo tax ñu ngi ci liggéey ak suñu partenaire pour financement yi ndax.
Mu ne xanaa ñaama ñaanal Sénégal jàmm. Mu ne saa yu ma jullee maa ngi ñaanal Sénégal jàmm, guerre bi jeex ci àdduna bi, Sénégal am ndam. Xanaa du kii moo bëgg Sénégal? Kii président Macky Sall, gis ngeen ko lu mu def Casamance, mu ngi ko doon lim pont yi foofu Marsassoum, pont wu Sénégambie bi ak d'autres ponts. Benn usu toog fële naan président Macky Sall dafa bañ Casamance. Kii bu bañoon Casamance du fa dem tàngal mant, te pourtant def na fa lu bari. Ku soxorul mën ko seede ne gàcc ngalaama président Macky Sall. Moo tax tey bu ñu bëggee dem Casamance, yoon bi amatuñu jafe-jafe. Sall ngaari lam tooro buur gede barki Rasulilaay, jiitul ñoom ñu topp sa ginnaaw. Xool leen, kenn xamul lu muy nduru. Gàcce rey na leen. Ñii ñu ne xujju rek, ubbi seen bëti rek, mel ni dafa am lu leen réer. Photo bi rek dafay wax lépp. Sall ngaari nekk ci kanam, ñoom xool leen fu nu xool, xoolunu seen kanam, xool leen fu nu xool, ñuy déngalu, ñuy wengalu, ñuy xuppi ay bët. Ñii ngeen dénk seen Sénégal, di ngeen dóor seen baaraam ci ëkk, di ngeen weddi borom bi bëccëg ndar kàmm, di ngeen ne Yàlla dafa toroxal Sénégal, Yàlla bëggul Sénégal. Di ngeen weddi Yàlla, loolu xam naa ko. Sénégal di ngeen weddi borom bi, parce que di ngeen jékki-jékki ne Yàlla amatul, parce que nattu yi leen borom bi nar a teg, parce que da ngeen fi jëlee jama andi ay find fer. Yéen a bëgg lu bon. Zéro faute. Président Macky Sall wax na leen ko bi muy jël réew mi, wax na leen nu mu def ba courant bi nga xam ne amuñu ko woon, nan la def ba ñu andi courant, dem bay jox ay Gambie ki Guinée Bissau courant. Déeta waaye mu andi saxaar suy jël courant. Ku yeewoon Senghor mu ne la loolu mënul nekk. Koo xamante ni deful sax 12 ans au pouvoir, parce que 2012 lañ ko fal, mais 2021 ba 2024 xeex xuloo Sénégal kenn mënu ko liggéey. Ndax lan? Ndax benn waaye bu demoon Sweet Beauté bàyyi ay jéegam ca këram, ñu ne ko loo fa wute woon, mu ne dama faju ji woon. Demoo hôpital Dantec, demoo hôpital Principal, demoo hôpital Abass Ndao, demoo clinique Matlaine, ñëwoo bitim réew faju, dem ba ci ay débauche yu mel ni Sweet Beauté, benn Adji Sarr nekk foofu ak loxom, du médecin, jàngul santé, amul COP, kooku lan la mën a faj nit? Moo tax dina des ci analyse de. Waaw waaw, loolu moom ba yëwmal xiyaam day des ci analyse. Kan moo bàyyi woon ñaari jeegam ne day dem faju ji? Man de xanaa nag wax dëgg fa Yàlla, lu may dëng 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 du ma dem ci bërëb yooyu. Da ngay dem fu set, fu baax, xale yi mool. Mais ñoo xamante ni sa jabar dañu ne mais kii lan la ko mën a defaral ñun luñ ko mënta defaral? Rawatina dañ doon ne moom ba muy dem mooy yóbbu ay graisse yeew ak graisse béy. Waaw, boo amee say graisse béy kay jox ko Anna Jamanka mu bësal la ko. Da ngay choisir dem ba si Ndeye Khady Ndiaye mu présenté la benn Adji Sarr. Adji Sarr di la geresal béy, ngay yëg lan, ngay sentir lan. Sama gars yi, nañ leen bàyyi caaxaan, nañ leen bàyyi font. Nit bu juumee da ngeen koy taxaw dëggal ko ne ko sëñ bi bëgg nañ la may na nga juum. Nit ku feebar kër docteur koy war a faj, mais du yee Sweet Beauté. Xanaa boo ñëwee ba si bunt bi ñu bind Sweet Beauté, nga xam ne foofu santé amu fa. Bu ñu bindoon Sweet Santé sax nga laam-laame mën nañu faj, dermatologue ngi ci biir wala ab docteur, Sweet Santé. Waaye Sweet Beauté, Sweet bi mooy affaire de neex-neex, beauté mooy cap-capal. Ana santé foofu? Saa waay bañ ko tàllalee micro mu ne lan dafa amoon feebaru ndigg. Feebaru ndigg, demoo clinique Matlaine ca docteur yi ñu xool, defal la rajo, xool sa ndigg li lu koy métti, jox la ay pommade pharmacie. Demoo hôpital Dantec ca docteur yu agréé yu am bac ak licence. Demoo Principal te jamono jooju nga nekk député, nga xam ne ba demoon hôpital Principal, Assemblée nationale mooy jël en charge sa santé. Ndeysaan, dem Sweet Beauté sa tayeefu bakkan. Kañ nga fa dem couvre-feu ba ñu naan nit ñi restez chez vous? Nga xam ne jamono jooju jëkk ak jabar sax, jabar da doon tëdd ci kaw lal, jëkkër tëdd suuf, bañ ñu wàllante, parce que boobu ñëpp tiit nañu dañuy dee.
Yow nga bàyyi sa ñaari jeeg, taal sa oto ndànk, génn guddi ndànk, def sa capsule ndànk, daa di dugg ndànk, daa di sangu ndànk, daa di ñibbi ndànk, ñu jàpp la ne loo fa doon def, mu ne dama doon faju. Boobu léegi déggaatu leen sëñ bi dem na hôpital de. Kon boobu la wér. War ngeen décorer Adji Sarr de, parce que si diggante bi tooguñu benn une semaine dégguñu ana Siriki. Ñu ne Siriki dafa feebar. Feebar bi ko daanaloon 2021 bee ko daanalaat. Li taxoon mu demoon Sweet Beauté, looloo daanalaat Siriki. Kon Siriki daal boobu la jaar wér. Sama gars yi, wax bu dofee na nopp yi muy dugg wér. Bu ngeen nekk ay mbaam di gëm ay waxam, seen problème la. Mais ñun ba yomal xiyam xam nañ ne faju yóbbu ko fa woon. Góor la comme Kaliphone. Parfois nga bëgg sentir sa bopp feneen, dem nërmelu ci. Boo cóollee da nga waroon assumer ne cóolle nga, comme ni ma defoon keroog ne dem naa kër Ahmed Cissé, cóolle naa, c'est tout. Mais cóolle ba pare bëgg taxaw ne lii dañu maa contre-pied, ay dañu maa piège, ay dañu maa complot. Mais ba léegi taxawul wax sénégalais complot bi nu mu demee. Ndax Kaliphone moo ko may carburant mu dem? Ndax Kaliphone moo ko ñëw woon fii mooy Sweet Beauté? Ndax Kaliphone moo ko dawalal oto bi yóbbu? Ndax ba mu duggee foofu dafa fekk waa membre APR ñu mbéj ko ne ko àndal ak Adji Sarr? Bëgg nañu explication. Macky Sall nekk si ginnaaw complot bi, Antoine Diome nekk si ginnaaw complot bi, Maître Dior Diagne nekk si ginnaaw complot bi. Ban complot? Mais nañu tracé film bi, soxla nañu ñu ñëw ñu toog ñu wax, parce que bu kenn fàtte loolu ba yomal xiyaam nit du ko fàtte. Xanaa nga nekk naafiq, xanaa nga nekk ab naafiq bañ a wax dëgg. Parce que kañ la am couvre-feu, ñu ne restez chez vous, ñu koy publier chaque jour télé ak rajo, restez chez vous, restez chez vous, bu kenn génn. Yow nga war a rester chez toi. Boo feebaree sax nga war a mën a woo docteur bu agréé, ambulance jël si la. Parce que ñi ngay fekk ji, est-ce que amuñu feebar bi? Sans masque. Ban heure nga génn? Génnoo midi, génnoo 14 heures, génnoo 16 heures, génnoo 17 heures, génnoo 19 heures, 21 heures, ca lëndëm lëndëm ba, ca burux la ba, ca buruxlu ba. Lii bi pour lan la woon? Lii bi, lii pour lan la woon? Sàkketu bi, lii sàkketu bi, sàkketu bi pour lan la woon? Sàkketu bi pour lan la woon? Ngeen ne duñ ko wax. Dañ koy wax de ba mu neex. On va parler. Du ay saaga moo ñu koy tere wax. Xëyaat leen tey tàllalaat Kaliphone, sa papa, sa yaay. Gis ngeen ñaata yoon ngeen taf papa Kaliphone ak yaay Kaliphone. Tey ba ma sentiré pour waxaat Siriki si Sweet Beauté, waxaat naa ko. Kon du seen saaga yi. Dinaa ko def te kenn du ko wax, amul fenn. Loolu ba yomal xiyam du fay. Tax ñu perte tey 80 nit ñu dee si rek affaire de timante. Sweet Beauté moom lu fa amoon ñëpp xam nañ affaire de timante la. Parce que tey jii ñu si bëri dañoo ne woon Siriki demul Sweet Beauté, moom mu taxaw ne dem naa fa ñeenti yoon. Ba ma demee dem leen ne 10 minutes laa leen may. Waaw, kan mooy ñëw di faju ne 10 minutes laa leen may? Kuy faju ne 10 minutes laa leen may, 10 minutes yi kay mooy gaaw leen yëngal ma ma dem. Ay ndaw génn dee. Xeexuñu ndax courant amul, xeexuñu ndax ceeb dafa manqué, xeexuñu ndax dëkk bi dafa dëgër. Dañuy xeex parce que saawaay demoon na Sweet Beauté, xale bu jigéen bi ne saawaay daf ma def nag sudul noonu, nga ne da ngay xeex si loolu. Ñàkk jom, ñàkk jom mënut weesu loolu. Ana mu tey? Ana lu ngeen doon xeex? Lan moo changé Sénégal? Ana ceeb bu wàññeeku? Ana dawlin bu wàññeeku? Complot, complot. Waaw, complot tey mooy premier ministre na tey. Xoola lii priorité la ci biir Sénégal. Sëñ bi ñëw taxaw wax complot bi nu mu demee. Sénégalais ñoo koy xaar, parce que dañoo dugal ci nopp sénégalais yi que Macky Sall moo comploté Sonko, Antoine Diome moo comploté Sonko, général bi xaw ma ak commandant, procureur ñoo comploté Sonko. Ñoo ko dégg, non? Du ñoo ko dégg? Ñoo ko dégg. Léegi bëgg nañ mu def point de presse, mu wax sénégalais yi complot bi nan la demee, kan moo ko njëkk a tettal Sweet Beauté. Na tudd turu APR, du ko tudd. Kon ku ko xamal? Kan moo ko xamal foofu Sweet Beauté? Parce que Ndeye Khady Ndiaye, bu ngeen seetaanee vidéo yi, nee na Ousmane Sonko maa ko présenté Adji Sarr. Mais lu tax mu présenté ko Adji Sarr?
Ndeye Khady Ndiaye, lu tax ba Ousmane Sonko ñëwee feebar, moom munu ko faj? Lu tax munu ko faj? Ndeye Khady Ndiaye en personne mënul faj Sonko parce que jàngul. Ndeye Khady Ndiaye, boo ko nee 1 plus 1, xamul égal 2, xamu ko. 1 plus 1 xamul égal 2. Waaw, ku xamul 1 plus 1 égal 2, ban faj la la mën a faj? Mais bu dee da nga am feebaru ndigg, benn Kaliphone ñëw bës la ndigg li, mën na jaar foofu gën na ne kajek. Day am ku jàng diplôme ñëw taxaw ne kii de bu amee feebaru ndigg, nii nga ko mën a fajee: sa ñaari baaraam ngay teg wala ñett wala gel bii nga war a njëkk def, parce que loolu dañ koy jàng, parce que am na nuy ñëwee laal, mën nga gën a méttil ndigg li. Moo tax tubaab bi daf ko jàng, daf ko jàngale. Tubaab bi daf ko jàngale. Waaw kay, moo tax nag yenn doomu caga yi dañuy mer, mais man duma leen toog fi di leen tontu. Damay jël rek di roqos may wokk ngeen di mer di saaga. Sama nga ñu nekku si saaga moom, xam ngeen ne mënul dara. Te lii may def ni seen xol yéen ci dagg, parce que fi ngeen teg kii, tegu leen fa seen papa, tegu leen fa seen yaay, tegu leen fa Yàlla, tegu leen fa yonenti. Te gat defu ko Sénégal. Ani mu tey tëj na gatam bi. Chaque semaine boobu Ousmane Sonko des point de presse: wejejejejej wejejejejej, bu ngeen amul liggéey, Macky Sall la tax dund bi seer na, Macky Sall la tax ndaw ñi dee nañu, Macky Sall la tax dëkk bi dëgër na, Macky Sall la tax. Waaye léegi jox nañ leen réew mi, ubbi leen seen gat yi ngeen liggéey. Wax leen ñu lu ngeen def ci Sénégal. Wax ju bëri. Ndaw ñi amoon si yéen yaakaar yëpp découragé nañu. Ndaw ñi seen ndey gërëm nag ñoo découragé. Ñi nga xam ne seen ndey gërëmuñu leen, ñoom ba léegi ñu ngi toog naan Sonko, Sonko. Te mu ngi dëgër si seen ndey yi, mu ngi woo seen papa yi, parce que père de famille bu yeewu li nga doon jëndee saaku ceeb tey dafa plus. Père de famille bu yeewu li nga doon fay courant tey dafa plus. Père de famille bu yeewu li nga doon fay inscription sa doom école tey dafa plus. Père de famille bu toogoon am liggéey, tey ñu si bëri seen doom liggéeyatuñu. Kon ban importance pour ñu tànqaloo nit ñi? Projet, projet, projet. Ana projet bi? Projet boo waxoon ñu ne way ñun Sonko intéressé wu ñu, ñun projet bi ñoo ñu intéressé. Quel projet? Où est le projet? Quel projet? Mais taal leen seen live ngeen wax sénégalais yi projet bi lii la. Projet boo xamante ni ay pont yu président Macky Sall commencé woon, ngeen ñëw di peinture, loolu mooy projet bi. Projet boo xamante ni ay bus Dakar Dem Dikk yu président Macky Sall andi woon, moom ngeen di changer couleur yi, loolu mooy projet bi. Projet boo xamante ni BRT bi ngeen commencé waat di changer peinture, loolu mooy projet bi. Ana projet bi? Ana lu ngeen dugaloon si nopp ndaw ñi ba mu jaraloon booy di taal Auchan, di taal ay bus, di lakk ay camion, di rey ay nit, di jam na ay nit, di yàq dëkk bi? Ana lu ngeen dugaloon ci bopp ndaw ñi? Nee leen sénégalais mu ngi nii, bëgg nañu ngeen ñëw ne projet bi de moo nekkoon na fi Macky Sall jóge, moom mii doon jaay saaku ceeb 22 000, ñun ñëw nañ ko jaay nañ ko 12 000. Projet boobu baax. Projet bu baax bi mooy président Macky Sall seen facture courant 50 000 la woon, ñun ñëw na def nañ ko 30 000. Projet boobu baax. Projet bu baax bi mooy ndaw ñëpp doon dawal cak-cak, tey étudiant la ñu woon, dissoudre nañu cak-cak ci Sénégal, ndaw ñëpp jox nañ leen liggéey. Loolu mooy projet bu baax. Projet bi mooy ay ndaw dañ doon jël gaal di génn réew mi, benn gaal génnatul Sénégal. Ñi nekkoon extérieur sax ñibbisi nañu. Xool leen, filmé nañ leen, 10 personnes ngi nii, wane nañ leen RTS, nee nañ au revoir France wala Espagne wala Amérique. Projet boobu baax. Mais ba nu faloo ba léegi, kan ci waa Pastef moo jóge Sénégal dem ne Sénégal? Kan moo jóge Europe ak Asie daal di ñibbi Sénégal yóbbaale doomam wala jabaram? Ñu ngi gën a toog tey, te pourtant ñoo doon toog fii di sonal nit ñi, di tànkal nit ñi. Sonko, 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 lan la mën a def si Sénégal lu président Macky Sall mënul def? Bu dee jàng jàngul, bu dee jongu jongul, juuti la jàng juuti. Musul nekk directeur, musul nekk secrétaire, musul nekk adjoint, musul nekk président. Un simple employé pendant 17 ans nga nekk un simple employé. Xanaa boulanger bi sax buy nekk di liggéey ci béréb pendant 5 ans, dinañ ko def chef de boulangerie. 17 ans amul grade, ngeen jël kooku teg ko ci kaw sénégalais yépp ne moo xam te xamul gat. Bu dee jàng jàngul, buy làkk ay français, français yoo xam ne yow da ngay rus. Bu waxee naan da ngay yore ordinateur nekk bitim réew di sentir xeetu Sénégal, xam nga fen yooyu. Il faut être Sonko. Jërëjëf. Non, dama ni dem leen ngeen ubbi YouTube bi, ngeen gis Ousmane Sonko daal di taxaw ne matukaay yu am yi da ngay nekk bitim réew daal di bës ordinateur bi ngay xeeñtu li nekk fële ca Cap Skirring. Xam nga ni il faut être Sonko.
Il faut être Sonko. Loolu président Macky Sall ñemewu koon génne gémmiñam parce que dafa am ay nawle, ay jabaram, ay doomam, ay nawlem lañu. Il faut être Ousmane Sonko pour ne bu ñu ngeen ñu falee ñu jël avion présidentiel bi ñu jaay. Il faut être Ousmane Sonko. En avion présidentiel bi da ngeen si gis à vendre. Ñu ngi xaar à vendre bi, ñu ngi xaar à vendre bi. Nañu taf à vendre avion présidentiel bi. Il faut être Ousmane Sonko pour ne woon caisse noire dafa xaraam, tey mu gis caisse noire bi te ngaa musi. Subhanallah. Il faut être Ousmane Sonko pour ne woon premier ministre soxlawuñ ko Sénégal, tey il est premier ministre. Subhanallah. Sa të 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 sa të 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 të, da ngay sax waaru, da ngay sax waaru. Il faut être Ousmane Sonko pour ne ñun bu ñu faloo dañuy def appel à la candidature, du fekk nga bokk nga si ñun rek ñu jox la poste. Tey ñu ngi fii di far ay kenn biis kenn biis. Xam ngeen ne Sénégal boobu fi ngeen di xamee ni dina torox, dina dellu ginnaaw ni taat. Kenn biis poste nga xam ne ci côté wéy ba mu mënee bi sax kenn du ko lim ci YouTube bi naan quatrième position, cinquième position. 30 ans de carrière musique, mosu leen gis ñu ne tey dañuy naan Kenn Biz est-ce que war na jël cinquième position wala sixième position? Mosuñu ko boole ci ñi nar a gagné ñu dàq wéy. Kooku la ñu jëli tey. Il faut être Ousmane Sonko pour mën a jëli ji benn trafiquant de visa muy kilifa bu Y'en a marre, ñu daal di koy def PCA. Tey il faut être Ousmane Sonko pour nommer benn nit dof ku taxaw saaga justice Sénégal, saaga ñëpp, ñëw di raam ci ay tànk Ousmane Sonko pour mën ko jox poste. Xanaa PCA ba ñu koy def dëgg da doon fekk nga nekk directeur, xam fi nga jiite nice, dem ba commencé dem à l'âge de retraite, ñu ne kaay nga nekk PCA bi parce que maîtriser nga kër gi. Mais benn kilifa bu xamuloon lu dul jël micro, dëkk bi dëgër na, dëkk bi wow na, dëkk bi dëgër na, ñu ñëw kooku jox ko poste de responsabilité. Jamono jooju am na ñu am bac, am thèse nekk biir Sénégal, ñoom mérité wu ñu am loolu. Moo tax Sénégal dina gën a dellu ginnaaw ni taat. Mu ngi wow koŋ. Dëkk yi ñu yebuloon yëpp jamono ji ñu ngi ñuy yeb ba si Gambie bii mu ngi diiranteeg mbagg léegi Sénégal. Te ñëpp nag, même Gambien yi xamoon nañ ne côté ba président Macky Sall nekkee fii ay Sénégal nu mu rawee Gambie ak Mali ak ay Guinée ak ay Mauritanie du sax ndànk. Mais fu mu ne nii xoola, Gambien ñu ngi diirante mbagg ak Sénégal, Malien ñu ngi diirante mbagg ak Sénégal, Burkina ak ñoom Mauritanie ñu ngi diirante mbagg ak Sénégal. Ndax kañe yi ngeen dénk réew mi, gàcce du leen rey. Xool leen ñu ne xujju nii, dëkk bi dëgër këng, ceeb wàññeekul. Lu gën a garaaw tey ma ñëw ma dégg casier judiciaire, casier judiciaire bi nga doon amee 200 francs, léegi 100 dërëm ngay def pour am ko. Waaw, nguur gi ban njëriñ la amal askan wi? Casier judiciaire 200 francs, ñu ne léegi 500 francs, fa la ñu mujj. Marché poisson bu Pikine, ñu ne la léegi pour nga dugg faaw nga fay 20 dërëm. Ay waay Samba, billaay après ngeen di comprendre. Pomme du moromu new, pomme du moromu new. Di ngeen xam ne président Macky Sall du moromu Sonko, du moromu Jomaay. Di ngeen xam ne ñoom Amadou Ba du ñu moromu Sonko, du ñu moromu Jomaay. Di ngeen xamante ni Moustapha Ba bi fi nekkoon, yàlla na ko Yàlla yërëm, ancien ministre des finances, du moromu Sonko, du moromu Jomaay. Di ngeen xam tey ñoom Abdou Karim Sall ca borom ARTP du ñu moromu Sonko, du ñu moromu Jomaay. Di ngeen xam tey jii Pape Malick Ndour, poulain bu gën a tuuti ci APR, du moromu Sonko, du moromu Jomaay. Parce que barki démb foofu ñoom Sonko andee seen fen yi ci Cour des comptes bi, andi ay cëpp lëppal paate dem ba tappoo pizza, hey, Pape Malick Ndour a taxaw ne lii ay duul la. Gars yi daal di koy revue de presse, gars yi daal di koy revue de presse ne duuli duuli Sonko yi. Cour des comptes boo xam ne amul signature, amul cachet, amul date. Barki Rasulaay. Moo tax nag manipulation bi mënatul jàll parce que da ngeen nekkoon ci opposition bi di manipuler. Bu ñu leen waxee TER, ngeen ne gars yi TER du priorité, BRT du priorité, stade du priorité. Waaw, léegi lan mooy priorité? Wan leen ñu ko, wan leen ñu ko. Diomaye di voyage Gambie, Diomaye di voyage Guinée, Diomaye di voyage Mauritanie, loolooy priorité. Sonko lu muy xaar? C'est la première fois ci histoire ci Sénégal un premier ministre toog presque un an génnul réew mi. Sonko tegul tànkam Amérique, Sonko tegul tànkam Espagne, Sonko tegul tànkam Belgique, Sonko tegul tànkam France, Sonko tegul tànkam Canada, Sonko tegul tànkam Angleterre. Sonko Gambie la dem ak Mauritanie. Parce que yaakaar naa ni dafa am mandat d'arrêt international, parce que affaire Adji Sarr bi, xam nga tubaab bi rek moom, boo waxee affaire de viol moom, yaa ma gën a xam. Mën nga jékki-jékki ñu ne la affaire yi dañ koy àtte ji CPI. Loolu la tiit, loolu la ragal. Premier ministre bu dul voyage yi, fu réew mi di doxe? Toog rek ne xujju di recevoir ay nit. Ñi muy recevoir yi, xaw ma lu mu leen di wax. Instant bi du instant recevoir, instant de travail la. Parce que Sonko, bu ngeen xoolee ci ay ancien vidéo am, dafa ne réew ci 2 mois war na mën a dox. Nekk célibataire dinaan yow sa jabar ji ni nga koy téewee du noonu, man bu ma amoon jabar yee yee, parce que célibataire nga. Célibataire du jàngal nit nu ñuy téye jabar. Tax président Macky Sall ba mu téye réew mi di liggéey, ñuy tabax ay hôpitaux, di tabax ay école, di tabax ay centre de formation, di tabax ay tëli ak ay autopont, di tabax ay université, di tabax loo xamante ni ba si géej bi commencé woon nañu tabax, di defar ay pont ci géej bi, ci ndox mi ca Mauritanie. Jamono jooju yéen ngi foofu di takk ay bracelet, di naan ay beñe dugub, projet beñe dugub. Ani mu tey? Fu ñu mujj mooy way il faut ñu wàññi salaire yi. Ban salaire la ñuy wàññi? Bu doon dañoo wàññi woon dund bi ba dund bi wàññeeku, bu ñu wàññee salaire ñëpp kontaan. Mais dund bi fu mu nekkoon tey dafa yokk. Ngeen ne da ngeen di taxaw tey pour wàññi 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 salaire. Yéen ku ngeen yëpp cag-cag maa ni léegi dañuy wër si dëkk bi. Da ngay dem ah, da ngay dem ah, gisatuñ sax ku ñu yóbbu. Parce que ñi ñu doon jël cag-cag di fay 2000, léegi ñu ngi rayante si njaga njaay yi di buuxante. Da ngay dugg ci biir magasin yi, commerçant yi, jaaykatu tissu yi, jaaykatu yére yi, kenn jaayatul. Te weeru koor ñëwagul. Bu ñëwee dëkk bi gën a dëgër, gën a wow koŋ. Barke Rasulaay, réew mi ngi mel ni dëj. Boo waxee ñu naan way gars yi ñoo sàcc alalu réew mi, gars yi ñoo sàcc alalu réew mi. Hey, ku sàcc alalu réew mi, wane leen les preuves, ngeen andi ko ñu tëj. Ku sàcc alalu réew mi, andi leen les preuves, ngeen dem RTS. Benn si Ousmane Sonko taxaw nga fi, nga ubbeeku, nga nekk gis ngeen ci benn compte nit 1000 milliards. Nooy gisee si benn compte nit 1000 milliards naan da ngay topp Farba Ngom, peut-être jël na 125 milliards. 1000 milliards, ñaata 125 milliards la? Sept fois, huitième fois. Man dinaa gis compte bu am 1000 milliards, du ma tudd turu ku ko am ki ak ban compte la, ak ban banque la. Lu toll ni premier ministre di ubbeeku di fenn. On est mal barré, on est mal barré. Nit boo koy gëm, nga koy topp, nga xool li mu wax démb àndut ak tey, jàppal ni kii fenkat la. Nekkal sa bopp. Sonko mënul dugal nit àjjana. Sonko mënul jox nit lu Yàlla mënul jox nit. Boo ànd ak moom, da nga ko gëmoon, parce que Yàlla sunu borom moo dogal tey sax ñoom Sonko fal, parce que sinon dinañ doon dem ba 20 ans ci ginnaaw, yenn nit ñi di ubbeeku naan way Yàlla wàcce woon nañu benn Thomas Sankara, mais yenn Sénégalais ñooy ay défaillants ba xamuñu Thomas Sankara bi. Mais tey wan nañ leen kuy Sonko, wane na ses limites. Machine walukaay mënu ko jënd Sénégal, machine walukaay. Billahi non, Yàlla, Yàlla, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Parce que dama gisoon nit ñi gëm Sonko ba mu jaraloon leen saaga kilifa diine. Nit gëm Sonko mu jaraloon jàmpaaka nit mu dee. Nit gëm Sonko jaraloon gis bus taal ko. Nit gëm Sonko gisoon sénégalais mboqam ni moom taal ko, rey ko. Ndax benn Sonko fu mu toj, lu mu xam, lu mu mën, koo xam ne musoo nekk adjoint mairie Ziguinchor bi dénk nañ ko ko, oto mbalit sax mënu ko fa andi. Jamono jooju ñiy yore mairie yëpp ñu ngi dem bitim réew di dimbali seen waa dëkk, ñii am ay stade municipal, ñii am non, subhanallah, laisse tomber. Moo tax nag mu ne xujju rek, xujju rek, di dem di téye ay bébé, ay ngénte, ay bébé, way au nom de Allah, way sa bébé, patati patata, programme bébé. Loolu mooy livre solution bi.